Xasida itam lu nekk mën na ko jural nit ci yiw yi tey ak yiw yi ëllëg. Wax na jàngkatam bi ñu doon wax buuna ndaa ko jàngal ci njaareem. Bi mu faatoo Sëriñ Tuubaa dafa génne perkaal bu weex tàll ne nañ ko ko sànge, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox, moo ko rafatale. Daa di xam ne yéen ñi féete wa jàng sama xasida yi, ku ci génn àdduna yoon sa yonent bi yëpp sallallahu alayhi mooy warlu sa càngaay. Daal cee teg ne na ngeen xam ne armeel yi mu jëm, ku ko fa fekk ñu jéggal ko, ku mu fa fekk ñu jéggal ko ba ba saa di taxaw, muy armeel yi njariñ. Nee nañ bis dafa am soxna su faatu. Soxna si nag ci bi muy dund bari noon na lool ay ñaawteef. Biñ ko yëgalee sëñ bi mu ne nañ ko waajal. Jamono ñu koy waajal mel ni dafa xaw ya sëñ bi soññewaat, fekk dañuy yónnee càngaay ñëwagut. Ba mu soññee yoonu ñetteel ne ndax noppi go ñu càngaay day ese, mu ne nañ ko denc noonu. Biñ ko dencee bàgg ñu jaaxle ci lool, defe ne noonu ci sëñ bi doxale xëy na bari gi mu bari woon ñaawteef tax ne sëñ Mbàkke bi su ne bi ma ñëwee sëñ bi laaj ma ne ma noppi ngeen ci, ma ne ko waaw, mu ne xanaa jaaxle ngeen de, ne waaw, mu ne malaaka yërmande de ñoo doon soññ lool moo tax ma soññal ba mujj ne nañ ko denc noonu. Ba ma leen laajee lu ko waral, dañ ne dafa am doomam ju mokkal mi daal di aqlaami, doomam ju ko mokkal, ca la ko sunu borom yërëmee defal ko ci loolee mu ko defal. Kon gannaaw day mel ni xasida kon yéemul ci njariñ ki koy jàng képp, waaye mën naa law ba àgg ci ak njabootam ba àgg fu sore sore. Daana wax ne su ma noppee ci xasida na ci borom xam-xam yi njëkk a jaar. Loolu ba tey mag ci wane wow gi mu bëgg mu wow, waaye suñ noppee na borom baat yu neex yi, loolu danga ci déggéen kon bëgg na ci loolu baat bu neex. Moo tax ku daa jàng xasida sëriñ bi daf lay fonk lool, teg la fu kay moom ci boppam, daana takk ndiggam di ko jàng di ko yëkkati. Bi mu nekkee ci géej gi daana takk ndiggam topp tefes gi di ko jàng. Bi ñëwee njaar mi léeg-léeg daan na ci biir kees yi topp genn kees di wër di ko jàng di ko yëkkati. Ba am na ci daaj yoo xam ne moo ko génneel boppam, am ci yoo xam ne neen ci malaayika yi la ko dégg. Loolu day wane ne kon jàng xasida ak fonk ko ak teg fu koy moom mi nga xam ne moo ci jiit liggéey ci boromam mooy jiitu ci loolu jëpp. Daana wax ne léeg-léeg ma gis nit ci pays bu sori, ci pays borom subhanahu wa ta'ala, duma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma seetee xam ne xasida yi ñoo ko yóbbu foofe. Kon xasida mën naa yóbbu nit fu nekk. Daana wax nit ku leen fonk, ku fonk xasida yi, donte sax jàngoo leen waaye nga am leen def leen ci sa gaal di leen toppatoo di ca def laj ko di ko fonk, wane da defin wooyu war ne fonk nga ko te nga fa donte mënoo ko jàng. Nee na boo faatoo xasida yooyu dañuy soppi ko ay jëmm nekk ci sa biir bàmmeel di la wettali ba keroog saa di taxaw. Tax na njabootuk boppam rawatina jigéen ñi def leen ko daa mokkal loo, di leen ko jàngloo it. Waaye nam leen ko daa jàngloo, Sëriñ Tuubaa lu mu doon lu nekk da ca sàmm lislaam. Ku ne xam ne ne kàddu jigéen awra la, wërte yëkkati ko. Waaye su leen jàngaloo xasida bañ jàng ko ba mokkal ko, dañ di yóbbu ci kees gu sori di ko daaj ñuy dégg. Mu baamu ko ay yoon ba ne ndax dangeen ko man, ñu ne ko waaw, mu ne su ma demee ba ngeen noppee dégg lu bokk ci man ngeen réem ko. Daal di dem moom ba déggatuñu dara ci moom ñu réem ko. Kon daana ci sàmm lool kon ci njàngu xasida sàmmante ci lislaam la mu sant ci baatu jigéen nekk ci mu nekk awra. Ku masaan mokkal xasida yi da xasida daana ci dégg lu bare bare, lu mel ni ik fi nii Bi fi nekk njaareem ku masaan mokkal ik fi nii da ngay génne ci pénc ma pàkkar si nga de ci sëñ bi déggoon, ndax dafa wax ne képp kooko mokkal moom ik fi nii war looloon na aw fas ak 27 ci xaalis ak aljanna. Waaye leneen ci gën a yitteel mooy aljanna ci. Sëriñ Saalihu Mbàkke xasida ni may wax ne mën naa yóbbu fu nekk nit, waaye kenn ku nekk na ngay jàng xasida xaal ba nga amee ca xaal boobu la xasida di demee ak yow. Léeg-léeg nga gis ku yor gen ku fonk yor genn xasida di ko jàng lu bare bare bari, mu defar ay jikko, mu nekk ku jub ku baax, waaye nag du ko def loo dara, maanaam du tee day ànd ak sagom waxtu nekk. Am ko jàng xasida googee maanaam sax du ko jàng lim ba ko kee di jàng, mu daal di koy soppi xaat mu wuteeg nit ñi di beru wala sax mel ni ku ànduta xelam ak yu mel noonu. Mooy kenn ku nekk xaal ba nga amee ci la xasida di liggéey ak yow. Waaye nag la ca am solo mooy fexe ba muy sell te di ko booleeg alxuraan. Boo ko dee booleeg alxuraan mooy segg la nga xam ne moo lay soppi ba yóbbu la ci wuuteeg nit ñi. Soo la jàng moom dong ber ko nag mën na la yóbbu ci xaal boo xam ne da ngay mujj wuuteeg nit ñi aw doxin. Waaye di ko boole alxuraan mooy segg loolee. Ñu ne Serigne Saliou am na kuñ ko mas a wax ne ko moom daal bu tàngee day dox ci jaww ji, mu ne li muy yàq xasida yi moo tax, waaye kon war naa mën a naaw. Kon xasida fu ne dana fa yóbbu nit. Barsan jiyu téere la boo xam ne taarix la bu ñu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaar-jaaram fépp fu mas a jaar indi nañ koy téere boobu, moom la Sëñ Musaa Ka wayaat ci barsan jiyu bii mu def ci wolof. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk gàmmu moom lañ daa gàmmoo di ko booleeg muwaahibu jës bu ak muwaahibu ak muxaddamaat. Niñ ko daa defe mooy dañuy def ñetti kuréel, kuréel ak jës bu day nekk nii, kuréel ak muwaahibu nekk nii, kuréel muxaddamaat nekk nii, ñu dend am ko yor barsan jiyu. Su ko defee waa jës bu dañuy jàng fukki bayit ak ñaar taxaw, waa muwaahibu jàng fukki bayit ak ñaar taxaw, waa muxaddamaat def ko muwaahibu jës bu muxaddamaat bu ci nekk kenn ku nekk jàng fukki bayit ak ñaar taxaw, borom barsan bi jàng ab bunt ci barsan ji, ña la jàngat fukki bayit ak ñaar, noonu lañu ko def ba asamaan set. Ñoo ne bis mas nañu jàng barsan ji moom yi, sëriñ bi génn wax ne muwaahibu muxaddamaat limaahin basiir doy nañ sëkk. Teewul nag lee moo ko daa gàmmoo ba tey nag ku bëgg a topp gàmmiinu Sëriñ Tuubaa noonu ngay def. Ndax xasida gu nekk bi Sëriñ Tuubaa di bind fi xaalam tolloon, xaal boobu day jeexital ci xasida gi. Xasida gu ne rek bi nga ko bind fi xaalam toll, xaal jooje day jeexital ci xasida googee. Waaye xasida guy dof loo amut, xasida boo ca loroo rek ca saw defin la, yaa ko jaar ci yoon woo ko te jaar. Ba tax la ca gën Munkar ak Nakiir. Loolu Seex Amadu Lamin Jóob Dagana nettali na ko, wax ne ci njaareem bis dama toog di xalaat ci samam xel faatoog ya ca aju, bay xalaat ne waaw bis bu ma duggee ci bàmmeel boo Munkar ak Nakiir di laajal lu ma leen di war a tontu, neen may xalaat ci sama xel neen ne suti am ko agsi ci néeg bi daal ni yéen ñi sëñ bi neen na ci am ku ko wuy si. Neen ko féete buntu dal di jug fa, fekk boobu mi ngi taw taw yab yabal nii. Ñu àgg sëriñ bi jokk xasida ko ba muy xasida ko tooy xépp, mbind mi fendeegut. Mu ne ko demal ne fere yi lii mooy seen tontu ci ñaari malayka yooyu. Nga xam ne kon xel mu Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana la tontu ci xasida googu, muy xasida minal lawhil mahfuz. Sëriñ bi neen xasida jaawartu laaxa ku ko mokkal duñ la laaj ci sa bàmmeel, mokkal ko ak ñu boole la ak moom ñooyam.
Ko faatu ñu boole ko jaawatu wala mokkal ci ab dënam bi muy dund, nee na kenn du ko laaj ci bàmmeelam. Jës bu ak muwaahibu ak muxaddamaat nee na mooy yetti sàllam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen dañ la cëppeel aljanna. Moo tax ma daaw ne xasida yi bu doonoon am picc, jàngkat yi ñooy laaf yi, déglukat yi doon donq yi. Te picc mënta naaf bàyyi ay laafam, mënta naaf bàyyi ay donxam. Déglu googi nag lu ci am solo de, ku du jàng xasida war ngaa doon déglukatu xasida, ku du jàngkatu xasida war ngaa doon déglukatu xasida. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk kenn amutoon fiitu ñuy jàng xasida ngay wax. Su na jàng xasida yi lew lañu de, kenn du ñeme yëngatu. Bis dañuy jàng xasida yi ba yàgg mu seen ñaar ñuy déyante, mu fott su jàngkat yi ñu noppi. Mooy leen bàyyi leen fu ñuy jàng sama xasida yi ngeen di ca rax lu ca bokkut, ngeen di ci bërxal lu ca bokkut. Ku ko baywut malaaka dañ la bërxal sawra doo ci man dara. Ndax nee naa bu ñu jàng xasida malaaka dañ koy déglu, te boo leen naree xañ seenu déglu dañ lay sëlbu. Kon nag bu ñu jàng xasida tekk lañu war def déglu ko, kenn wërta wax, kenn wërta def lenn. Noonu la daan bi fi Sëriñ Tuubaa nekkee. Xasida it li ma ne lu ne mën na ko, lu ne mën na ko. Dañu wax ne sëriñ bi nee na yéefar bu mus sa jaamu yàlla bu faatoo nga bëggal ko aljanna, jàngal ko Muxaddamatul Amdaax ba ci yubashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati na yi jëru sax ngay àggale. Kon su fekkente ne yéefar bu musa jaam yàlla la mënal loolu yi, kon jullit bi gëm Sëriñ Tuubaa yaakaar ko di saxoo jàng xasida, kon kooku la xasida def ci moom. Te sëñ bi kat newoon na li ma leen di defal duma ko def ci alquran, duma ko def ci wird, ci sama xasida yi laa koy def. Sëriñ Seex Njaay Xëri Buso mooy imaam ci jàkkay Sëriñ Abdul Xaadir. Dafa ma nettali ne ma bis dama dem njaarim seer ji sëñ mët dem, ne bi ma ñëwee fekk naa kuy yëkkati xasida ak jës bu mag ñooñu àndoon Sëriñ Tuubaa nag xam nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi fi nekkee gis nañ ni daa jàng xasida, bu ñu jàng kenn du wax. Daan sëñ ma dem bi muy jàng xasida kenn bu waa si doon nuyu ko es la ngay toog rek kenn du nuyoo, mooy mi ngi boofu rek fi mu boofu. Nee na ba xasida gi àgg mu ne waaw sëriñ bi day bis dafa am ku ñëw ci moom ne ko Mbàkke de war ngaa wax ci taalibe yi ndax ñoom day xér nañu lool ba ñi ngi wax lu ëpp, ndax ñi nga wax bay wax ne xasida yi ñoo gën alxuraan. Sëriñ bi ne ko waxiwuma ko noonu de, waxiwuma ko noonu de, waaye yéen de xasida yi moo gën ci yéen alxuraan. Ndax alxuraan sàllu jàmbur la, sàll wi nag am ko taxuta am la muy taxuta xam la mu yelloo, taxu koo yore nam yelloo, am ko it taxuta xam yére ya mu yelloo, am ko war ko it taxuta xam fam ko jëme ak fam la jëme. Xasida yi nag day sàll wu ñu tàggat ba mbokk saa boo ko waree mu yóbbul fa nga bëgg. Kon loolu mooy firnde li mu ne li ma leen defal ci xasida laa ko, du ma ko def ci alxuraan, du ma ko def ci waaye ci xasida yi laa leen koy defal. Loolu nag tegtaliwul ne da ngaa war a bàyyi jàng alxuraan, déedéet. Sëñ bi dara digle jàng alxuraan, daf ko digle murid bu nekk, kullu muridin bi yaluutu fal yudim tilaawatan li xëy di tukki na xadru sim. Neen digal naa bépp murid boo xam ne man la yaakaar ci man laaju, digal naa ko na saxal jàng alxuraan. Kon dafa woon ne xasida gën ci yéen alxuraan, waaye tekkiwul ne da nga leen war a boole ñoom ñaar, del jàng alxuraan di jàng xasida. Loolu tekkiwut ak woyofal alxuraan. Sëriñ bi naa ne bis taalibe ku ne na ma indil xasida gam yor wala xasida yam yor, te bu kenn indi xasida gu moomut. Ba ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujjee ak yéen ëllëg. Daan ne ko faatu ci yéen Bañ koy waajal mboolem xasida gu mu amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dënnam, day soppi ko jëmm ju rafet mel ni mbokkam mu ko jege. Buñ demee ba yokk ci bàmmeelam ñu nekk fa ak moom di ko wéttal di ko leeral ba keroog muy dekk. Kon moo tax xasida mat naa am, mat naa fonk loolit. Mboolem luñ daa dabu ci wird wala ñu di ko dabu ci ay xalwa wala ñu ko dag ci lu mën a doon rek, Sëriñ Tuubaa woo man loola def ko ci xasida bi yii. Moo tax mu ne ilaa tawaalifi yaquudu llaahu asraara laa ilaha illa llaahu, secret laa ilaha illallah suñu borom defal na ko ci sama xasida yi. Dafa am kilifa ko doon wax ne xasida day mat naa fonk ngir ci daje, te mu tudd ko léegi ci njalbeen gi, muy sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jégglu ak ñaan, lépp ngi ci biir xasida. Su loola jàllee, warmaal gi ko suñu borom warmaal ak fonk gi ko fonk, loolu nekkaat meneen mbirum boppam. Moo tax bay bi sëriñ bi waxoon léegi, Sëriñ Abdul Ahad: ida katabtu htazza arshul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaq. Saa bu ma bindee xaras dafay gësamu, malaaka yépp dal di sabal. Wax ne sama mbind dafay reeloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adhaka rabbi ya rasulallahi, sun borom reeloo na yoon saa ci sama mbir, ci sama xasida. Adhaka rabbi ya rasulallahi bi xattiyal muxzi aduwallahi. Daana wax ne li ma tax a bàyyi bind saafara mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom, ba tax saa bu ma yëkkatee sama xalima mu reer, su ko defee ma far ko jëmale ci moom. Tabassamal muxtaaru min jinaas yi, nee na sama jinaas yi ma def ci sama xasida yi, yéen saa su daf ciy bég, da ciy mooñ. Jinaas mooy baat yu niroo te duñ bokk lu ñu firi. Bari loolu ci xasida yi, lu mel ni yaqiini yaqiini tarka am day seen ñaari yaqiini yi bokkuñu lu ñu firi. Yaqiini ji sama kóolute lay teg, yaqiini ji des dana ma fegal. Kon bokkuñu, bii ismu la, bii di fi'l. Lu mel ni fa kullu man xadamani aw zaara fa najjini fa najji waxfir lahu aw zaara. Xam nga ñaari bay ji, ñaari xab yëpp ci na aw zaara la na, waaye ñaari aw zaara yi bokkuñu lu ñu teg. Aw zaara ji njëkk ji wala mu siyaare ma lay teg, aw zaara ji mujj ji ay bàkkaar lay teg. Mooy li ma la wax ne arab dafa nekk lu sew, ñaari baat yu ñooy niroo bokk ay mask ak lépp te duñ bokk firi. Aw zaara wala mu siyaare ma, aw zaara ay bàkkaar. Fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqu hudan aw maala. Ñaari maala yooyu bokk lu ñuy teg. Maala ju njëkk ji alal lay teg, maala ju mujj ji jàng na lay teg, jàng. Loolu la ñuy tuddee jinaasa. Nee na jinaas yi ma def na yéen saa su ne daf ciy reyal, daf ciy mooñ, da koy bégloo. Nee na mbind bi itam dafay dàq seytaane. Mbindum Sëriñ Tuubaa dafay dàq seytaane. Isaa katabtu aw xaratu harwala iblisu fawran ma aman taxawala. Saa bu ma bindee wala ma jàng, iblis day def waqit ndaw. Moo tax Sëñ Bay Jaxate di wax ne sa mbind daana waral saytaane fecc ko daw, yeneen bu tedd ba mooñës lëf aras jaayu. Nga xam ne ñetti bayit Sëriñ Tuubaa la boole ci wenn bayitam, ndax dafa ber ci bayit ne sama mbind dafa dàq seytaane, ber ci bayit ne sama mbind dafay bégloo yéen saaslam, ber ci bayit ne sama mbind dafay jaayuloo aras.
Mu la boole ci wenn bay di ne sa mbind daana waral seytaane fecc ko daw, yeneen bu tedd ba moo ñës la aras jaayu. Kon mbindum Sëriñ Tuubaa kon lu am solo la, waaye mbindam itam lu bari doole la. Mbindum Sëriñ Tuubaa dafa bari doole lool, waaye buñ ko bëggee xam doole mbindam, dañu dellu ci ay mbindam xool lan la ca wax moom. Sëriñ Demba Kebe nee na, Sëriñ Demba ci ñi taxoon Sëriñ Tuubaa la, bari na wax Sëriñ Tuubaa ju ñuy natt ci moom lañ ko jëlee, bari na lool lu mu ci indi, ndax dafa jegoon Sëriñ Tuubaa lool, mu daa wax muy dégg lu ñu ci mas a dégg fàttewu. Loolu moom xar baax la. Sëriñ Tuubaa ku mas a dégg ci moom kàddu, loo mas a dégg ci moom kenn doo ko fàtte. Lu ne ñu mën ko, waaye lu dégg ci kàddu Sëriñ Tuubaa moom dootu far mukk ci sa xol, day mel lu ñu bind ci sa xol dootu ko fàtte. Sëriñ Demba nee na, Sëriñ Tuubaa nee na li ma wutaleeg ñu baax ñama fi jiitu mooy ñoom dañ daa ñaan suñ borom, suñ borom di leen may. Man a sama borom daf may may ba noppi ne ma ñaan ma li ma la may. Moo tax ma de wàcc xale Sëriñ Tuubaa joo gis fekk na lu ko suñ borom may ba noppi la, nga xam may na ko ko mu door ko ko ñaan. Moo tax mu wax ne wajxal kitaabati min dal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Neen li ko dale bisu tay bii, yow suma li ko dale bisu tay bii, na nga def sama mbind mu féete kaw julli gu ñu nangu, féete kaw koor gu ñu nangu. Yaa man midaadee ja'alta kadima man maahu qad shahidu min qudama. Yow sunu borom yaa def sama daa mu mel ni deret ña shahid ca Badar. Te xam nga xare Badar dañoo wax ne puurit mi doon génne ci gimiñ ci fas ya rek, fas ya ñu waroon, puurit may génne ci gimiñu fas ya, soo ko peesee ak wali yu kamal puurit ma war ko. Te Sëriñ Tuubaa nee na sunu Boroom def na samay daam mu toll ak dereti ña shahid ca xare Badar. Waj'al xuruufi mu'jizaatin uqirat wa xayru xayraatin ladayka duxirat. Yow sunu Boroom yàlla na nga def sama mbind mu nekk bokk ci mooy gise yoon saaf yi nga xam dañu yeex ñëw, dañuy ñëw gannaaw, te nekk it ngën ji yiw yépp yoo xam dañ ko denc fi yow. Te lu am ñu sikk sàkkan noonu la demee ci mujj moo gise yoon saaf. Te xam nga dañuy wax ne karaama mooy wutu mu'jiza ci ab waliyu, te newoon na karaamati xattu yadi, sama karaam man Sëriñ Tuubaa mooy sama mbindum loxo. Wajal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xattin wa ilal maaxil ahab. Yow sunu borom na nga def sama mbind muy li la gënal yow yàlla ci mboolem mbind mu mën a doon, gënal yoon saasam ci mboolem mbind mu mën a doon, nga xam ne moom te seetiwut alxuraan ak dara, na la gënal ci lépp lu dee si bind rek sama mbind la ci gënal. Hadiyati ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa'in shaafiya. Sama mbind nee na feebar yépp lay saafara. Haajat qasaidi xuluubal anbiyaa maal malaykati inda rabbiya. Ni murid yi def, ku ci sab xol fees ci xasida nga tëb mbëkk ak miir wala nga mbëkk garab, neen loolu malaaka yi xasida da leen di yóbbu foofu. Neen sama xas dafay yëngal xoli malaayka yi, haaj xoli yonent yi laa wax, yonent yi, xoli yonent yi ak yooyu malaaka yi. Haajat qasaidi xuluubal anbiyaa maal malaykati hinda rabbiya, fa seen borom sama xasida da leen di yëngal ba li am di yëg di mbëkk ak miir, loola ñu di ko yëg ñoom. Haajat qasaidi xalba kulli man lahu saadatun walin xaadal aman. Neen sama xasida dana yëngal xolub képp ku nar a texe. Naabat kitaabati anin nawaafili walaysa badri abadan bi aafili. Sama xasida yi wóotu nañu naafila yi, te sama biddiw du sox ba mukk. Nee na la tax mooy mbindam nee na ci lawxul mahfuus la ko daa toxale. Nee na dinaa bind di toxale ci lawxul mahfuus.
Léeg-léeg dinaa bind toxale sax la ca xalima ga la aseegu ci àlliwa ji, la ca xalima ga aseegu ci àlliwa, léeg-léeg ma toxale ci. Aktubu naaqilan min al-lawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Neen li tax du ma juum ci sama mbind mooy damay toxale ci àlliwa ji, di toxale ca la ca xalima ga nga xam ne aseegu ci àlliwa ji. Kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabiyun yaqul. Nee na ko am xel doo ci sikki sàkk dara. Doona makaatibil ibadatu maa taxarrumi kulla masaaya jamaa. Nee na sama mbind féete na kaw xeetu jaam yàlla yépp, xeetu jaam yàlla gu mën a doon, Sëriñ Tuubaa ne sama mbind ko féete kaw. Jaam yàlla gu mën a doon nee na yées na sama mbind. Xasida gu nekk nag ak la mu làmboo ak la muy jariñ, waaye xasida yépp koy faj aajo. Jaalibatul Maraaxib wax ne dafay tërbiye nit, di ko bëgg loo yàlla, di ko bañ loolu bon. Waaye am na ci xasida yi nag yoo xam ne nit ki mën na koo am rek, waaye ëpp nay jàng. Mën naa cee jox misaal benn rek, muy lu mel ne asmaa'u ahli badr. Xasida la bu diis, kenn ci njabootu sëriñ bi, jarul muy jaar ci tur wi, waaye kenn la ci njabootu sëriñ bi. Ku ma soyal xasida bi ko Sëriñ Tuubaa gisee dana ko këfit ci loxoom, ne ko li nga def ne mi ngi mel ne mag mu sox kënoom baagal gone di fa ci buntu ba. Mag mu sox kënoom baagal gone di fa ci buntu ba. Kon mayees na koo am, waaye jarul di jàng, am ko rek denc ko di ko taral. Ak yeneen yu bari nag, ndax da ci am yoo xam ne deeyaale la jàng taxu jóg. Sëñ bi sax bëggutoon mu génn, xëy na gannaaw lañ ko génn, waaye am na ci yoo xam ne bëggutoon mu génn. Xasida gu siiw gi ci la bokk, muy Xaadimatu Munaajaat, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ bi bëggutoon mu génn, da ko doon nëbb. Ala innani usni ala xayri mun'imi, wax ne dafay alak ay noon. Nooru daarayni day gànnit ci jaamu yàlla, daf lay gax ci jaamu yàlla, te day ñoddi xéewal itam, jaamu yàlla ak bëgg ko. Mat la mu foosin moom it noonu, moom it day ñoddi ay xéewal. Mat la bu sifaay dafay far lépp, dafay faj lu mën a doon. Ni mu faje jàngoroy xol noonu lay faje jàngoro yaram. Mawaahibu Naafi' day joxe xéewal. Jasbul xulóob day yokk ngëm. Mafaatihul Bisri day fari bakkaar ci nit ba mel ni liir bu yonent ci niñ ko waxee. Hisnul Abraar dafay aar. Wax na ne Sëriñ Abdul Xaadir nee na ku xëy jàng ko moom Hisnul Abraar, bu asamaan su doon taq looy sa su doon dana la wutal foo nekk yow. Alaama na ale ku koy jàng, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teg loxoom ci sa bopp ba keroog ngay àggal. Lu mel noonu it wax nañ ko ci Mafaatihul Bisri. Mafaatihul Bisri moom wax ne, Mafaatihul Bisri moom nee nañ ko xëy jàng ko, koo jox loxo mu texe. Kon loolu mooy xasida. Dafa mel ni diir bi ñu joxoon ñu tëj ci waxtaan wi jot na, waaye ñu xam ne rek daal xasida moom lépp ngi ci biiram. Lépp nit ki fàgg lu man doon, muy lool tey muy loolu ëllëg, soo ko làmbee ci xasida yi fekk ko ci. Sëñ Tuubaa waajal na ci lépp, def na ci lépp. Kon nañ ko gën a fonk, gën ko jox gëdd, di ko jàng bu baax, te di ko sellal, te di ko rafetal, te di ko tasaare. Moo tax daje mel nii loo am solo la, loo am solo la. Ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax, ñu gën ko fonk tama lu ñu ko gën a màggal, ndax lu mel bu baree rek, bu baree ñuy jàng xasida yi te di ko sellal, xéewal suñu Borom dana wàcc ba jaaxal ma. Waaye nag xëy na léeg-léeg jafe-jafe yi am yépp, xëy na saaraan gu ëpp gi ak nekk mooy yàlla gu bari gi mooy indi lu bare bare bare, waaye lu mën doon sa xasida mën a sax bu fekkoon sellal nañu, tuub dellu ci yàlla tey jàng xasida yi, xéewal gi dana wala ngaan ba jaaxal ñépp. Li ma jeexal rek mooy dañoo wax ne Sëriñ Xaasa Si dañu ko laaj Masiixu Dajjaal. Mu ne Masiixu Dajjaal de mooy loolu yi ngeen di tudde presse. Presse.
Kon suñ ko bëggee firi ci jamono jii ñuy waxee mooy communication. Masiihu Dajjal dañuy wax ne muy ñëwee ci xefinu bët mën na ca wër àddina ba mu daj. Te yàqkat la boo xam ne li muy yàq ak yàq ni muy tasaaroo, xel yi muy daw mënee su ko xayma. Nga gis communication lim mën a yàq ak nim gaa nga xam ne lu xew fii ndiggante su gàtt bu ci presse bi jotee àddina si mën ca daal jot ci saasi. Moo tax mu firee ko ne mooy presse, li jël mooy communication. Te communication bi ëpp effet jamono ji ñu toll mooy li ñu tuddee internet. Dama ci bañ a xóotal ndax li waxtu jeex, waaye daal ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bi noppi ñu laaj ko nag ne ko lan mooy mahdi yu? Xam nga mahdi yu dañoo waxoon ne jëmmale yuy ñëw mu jóg jamono, nga ne lu yàq woon su ñëwee moo ko def, Masiihu Dajjal lu mu yàq it su ñëwee moo koy defar. Sëñ Asan ne leen mahdi yu de ku koy xool ci jëmmi nit doo ko gaaw a gis. Ne leen mahdi yu mooy xasida. Dangay xool xasida ni mu mën a defar nit. Danga gis ay ndaw yu dëkk ca sowu ba, ay footballeur dañ daa football di dem baal lu ne def, waaye gannaaw bu ñu duggee ci ay daayira ba tàmbali jàng xasida yi, da nga gis xasida soppi leen, defar leen, defar defar bu mujj koo gis da nga jàpp ne dafa jóge ca daara tarbiya ji te mos a jaar ci daara tarbiya, xasida daa ko defar ba mel noonu. Ay jikkoom rafet, ay jëfam baax, mu nekk ku sell, dëkk lu baax addi ca ñoddi ñeneen. Loolu xasida rek moo ko mën. Kon xasida mooy mahdi yi. Ñu ngi jéglu baax a baax, yàlla na yàlla defal tawfiq.
Fii ñuy waxe benn laaj moo fi ñëwagum, bu fekkee am na yeneen. Am koy laaj ne wax gi sëriñ bi wax ne xasida fu ñu ko yàqee dee su fa yàqoo, mu ndax manees na ci déggee ne yàq xasida aayul. Kooku loolu lay laaj, moom lay laaj sëñ Mamor.
Waa liñ ne xasida nu nga ko waxee sax, fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo. Loolu waxin la, xam nga Sëriñ Saliou mas na ko fee wax. Wa moom sax dafa wax ne dañoo ne sëriñ bi dafa wax ne muwaahibu, ndax dañ ko wax ne muwaahibu daal dañ koy yàq rek, taalib bi dañ koy yàq rek, mu ne fu ñu koy yàqoo kenn du fa yàqoo. Lam julloo wax ne mooy fu ñu koy jànge kenn du fa yàqoo, ndax fu ñu koy jànge kenn du ko fa yàq, fu ñu koy jàng doon lañ ko yàqe. Waaye gannaaw ne fu ñu koy yàqe kenn du fa yàqoo, kon fu ñu koy defaree nag nu muy mel. Loolu tekkiwul ne dangay war sukkandiku ci loolu dana kon bu la neexee yàq xasida. Li ma waxoon léegi lu mu ci mën a doon wow ga mooy la ci gën. Xam nga kooku Sëñ Saliou doon wax, ma ko ci waxtaan léegi, mu ngi dox ci jaww ji, xam ma ngi ko yàq te teewul ma dem ba ak daraja ma dox ci jaww ji, mooy kon la ja mooy jàngee ne yéeneem, xëy na kenn jublu ko yàq. Ku koy jàng ku nekk xëy na bu ko yàq ñàkk seetlu la, wala ñàkk nam ko war a sonne dëgg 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 ba baat yi mën koo xam ne nañ koy waxee, xëy na sonne googu mooy manqué léeg-léeg, wala ak ñàkk jàngam yóbbu ko ci, ndax léeg-léeg yàq dana dem ci mbind yi sax, mbind yi xasida bi dañ koy bind nga gis yàq yu bare bare. Kon loolu soo amee nga jàng yow yéene ak pas-pas la la tax di jàng danga ko ci am yow, donte yaa ngi yàq te da nga jariñu, waaye kay defar nag mooy ëppale ab yool ka nga xam ne moo ko yàq, ndax ko koy defar mën naa àgg foo xam ne yow mi ko yàq doo fa àgg, donte dana la yóbbu fu sori fu kawe. Kon loolu lañ ci mën a dégg mooy lam jullu mooy nañ koy jàng, ndax fu ñu koy jàng kenn du fa yàq, lañ mën a dégg ci fu ñu koy yàq kenn du fa yàq, ndax fu ñu koy jàng képp lañ ko yàq, képp lañ ko yàq. Fulkul mashhun nag téere bu mu fonkoon lool, foo ko masaan fekk li ci ëpp moom daana ko yor ci loxoom. Ci mujjëm nag daana ko nëbbu lool, ba ko am xaas lool, ko am xaas lool dana joxoñ gaal gi ne la gaal gi ci la fulkul mashhun ne, waaye ca nga yem nag. Ba neen saa bu masaan ne sama téere ba fulkul mashhun la jiibal, neen saa bu masaan sama téere ba rek lañ jul mooy fulkul mashhun. Su ne téere ba nag nuuru dare ni am ñu wax leneen, waaye fulku moom lu mu fonkoon la, lu mu daa suturaal la itam, yoo xam ne bari ba daaw nag mu tege ci. Xam nga mujj gi nag ci leen dem ba xasida yi sëñ bi doon Suturaal yépp ñu tasaare ko, mu tasaare ko mu tasaaroo, waaye ban na ci loolu yoo xam ne ko daa solo ni ma ko waxee ci mujj waxtaan wi, waaye ful ko ci daa suturaal la bokk, waaye nag mooy diiwaan bi nga xam ne moo ko dajaleel boppam tudde ko noonu yi, daa ko yor itam fu mu toll lu bare bare.
Nee na dafay day laaj, dafa dégg ci sa waxtaan sànq nga wax ni njàngum xasida am ci ndigal mooy buntu ba ci gën. Muy laaj nag ana kan moo war a joxe ndigalul njàng xasida?
Waaw, ki fi toogal Sëñ Tuubaa dana mën na ci joxe ndigal, waaye bu dul loolu yow ki nga xam ne moom nga aju ci moom bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa ba tey jële bu la joxee ndigal, ndigal mën na yëg ci kaw ndigal loolee. Yow wasila wa nga am rek bu la joxee ndigal subaa mën nga wéy ci ndigal loola. Kon ku mu doon rek bu fekkente ne am nga sëriñ bu bokk ci yoon wi mën na ko jox, su fekkente loolu amul rek ki fi toogal Sëñ Tuubaa ba demee ci moom bu la joxee ndigal, bu mu jox ndigal rek moo gën ci yow. Kon lu ñu la jox ndigal lu ne moo gën lu ñu la jox ndigal, donte nag ma ba nga ci amul ndigal da nga ci jariñu, waaye njariñ la ma ngay ëppee tiyaaba ji may gën a baree, nangu ko may gën a jege ci boo xam ne la ca jox ndigal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bokk jullit yi, sëñ bi damay laaj laaj boo xam ne maa ngi koy laajal jàngkatu xasida yi nga xam ne dañuy yëkkati xasida, ñu bëgg mu leer ñu tey, ndax man ñi koy laaj dama koy jàngee muy njàng yëkkati ni ki bàyyi Safar Xataaba, sëñ Cheikh Lo, bàyyi Moustapha, sëñ Ibu Jóob, ñooñu suñuy maami jàngkat ñu ñëwoon fekk ñu jàng doon jàng ñu yëkkati ca kaw, maanaam ñu yëkkati bu ñu noppee ñu yëkkati. Te jamono bi dafa dem ba léegi dañoo jàpp ne loolu jàng du jàng, te ñu ngi ci liggéey te mag nit ku ne xale ku ko def ba nekk mag ñu ci am ak diina su ko borom xam-xam leeralee bu jógee dana xam mu teg tànkam. Lu mu jàng daal bëgg na mu leerlu lu rafetlu la wala loo xamante ni gërëm la, loolu daal mu koy laaj muy jàng yëkkati muy def njàngu aw bi. Waaw, daal ñu laaj.
Waa xam nga lu ñu def ci kanamu Sëñ Tuubaa lu nekk rek mu noppi ca, loola aw defin la, aw defin la. Luñ def ci kanamu Sëñ Tuubaa soppiwu ca dara, aw defin la. Xëy nag njàng aw dafa bari bari ay wute ba am ci ñoo xam dañ ciy dugal am ko, kon xëy na bu ñuy wax ñooñaa tax ñuy wax, waaye ku koy jàng njàngin wu wér muy moom muy kay rajas di jàng moom dong, mooy ñey kuréel muy kay jàng ñu koy aw, pas-pas ba ko tax a jóg bu sellee na mu koy jànge sell dara ci ko bañ caa dugg rek, subaa ni ngërëmul Yàlla ci sàkk mën na caa am, ah noo ko mën a jàng rek. Kon la ci am solo, la ci am solo mooy pas-pas ba nga ci am yow ak la tax a jóg ak la ak sell ga nga sellal te jëm Yàlla képp tax nag nga xam ne yow wutoo ca àdduna, wutoo ca am ko, wutoo ca dara, Yàlla képp tax ak liggéey Sëñ Tuubaa moom nga ci jublu, subaa la ci njëpp am mën nga ko ci am soob Yàlla waaw.
Kii dafa laaj ni dafa bind ni maa xukmu man qaraa xasidatan walam yatawadda, maanaam ki nga xam ni dafa buur rek jàng xasida te jàpp, maanaam luy àtteem.
Waaye jàpp nag moom la ci gën a taamu, ndax gannaaw dafay lu sell bàyyi ko ci ko sell, ndax Sëñ Tuubaa daawul def dara ci lu dul am jàpp, daawul tàggoo ko jàpp. Kon nag bokk na ci lay gën lay tax mu gën a sell nag, wax naa ci biir waxtaan wi neen bokk lay tax xës gën a sell ñu gën la caa nangul. Sell ga mooy dangay sell ci sa yaram, sell ci sa xol. Sell ci sa yaram mooy su fekkee sangu dalaa war na nga sangu, su la jàpp waree na nga jàpp njëkk. Sell ci sa xol mooy lépp loo xam ne dafay yàq jëf, muy bëgg àdduna wala njistal wala bañ ab julli wala lépp loo xam ne wala ndéggital, lépp loo xam ne mën na caa feeñ nga génn ci sa xol ba mu set wicc, ba nga xam ne Yàlla képp la tax def, julloo la Sëñ Tuubaa képp moo la ci tax def, loolu dana tax a gën a jariñu. Xës dafa barkeel ba noo ca jariñoo mën a jariñoo, doon ki ko jàng jàpp te dana jariñoo, waaye nag toujours la dañuy wax la gën a baax kële ciy gën a jariñu mooy kële ko gën a sellal. Xës ku la ko gën a sellal moo la ciy ëpp ak jagle, moo la ciy ëpp itam lu mu jariñoo.
Kon lu mu doon nañ ko def ci sell, mooy nañu sell ci suñu yaram sell. Moo tax moo booleen sax boo mënee jullu penku boole ci moo gën, soo ko mënee def ci ak wéet yi moo gën, ndax boole jàng xasida ak waxtaan yi tam fii ñu ko def waaye gënut. Booy jàng ñaar yaa ngi toog ñuy warante ci politique wala ñu warante ci leen sa boo jàng ñaar bay taxaw dugal sa commentaire continué waat yooyu, kon xam jàngin wu gën. La gën mooy nga di ko jàng ci ak wéet, nga doo waxtaan ak kenn, def ko ci laab, jublu penku, def ko ba mu àgg, loolu dana sell sell goo xam ne luñ ci loo ci sàkko rek ak loo ci yaakaar mën koo ci amee. Da nga gis nag ñu ne xasida sàngam day def nangam ci xol wala day def nangam ci nit, nga gis ku ko jàng ay téeméer nangam te du def ci moom benn jeexit. Day am. Da nga gis ku jàng xasida gi benn yoon képp mu daal koy soppi, gis ko mën a jàng téeméer yoon def ci moom dara, lépp pas-pas yi ca la wóote ak sell ni ma ku la ci gën a sell moo la ci gën a gaaw jariñoo, moo la ci ëpp yéen lu mu jariñoo insha allah.
Kii nee na day laaj Cheikh ma leeral ci baytu xasida yi minhu ishtara Allahu kax xaysun kax abada kama lahu qaadama yahwa wa
Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa bari lum lëm ci ay mbindam yoo xam ne xamuloo ko kenn, lu mel lim yooyu ci la bokk. Baatu laj bari na lu muy rot ci biir mbind yi, baatu kax, waaye ay mbir la yu mu jaayanteeg boroomam. Am na ci xeet yoo xam ne yu daggan la yoo xam ne dafa jaayanteeg Yàlla bañ koo jariñooti. Yooyu am ci ay lim, ay 33 am na ca, ay 36 am na ca, 28 am na ca. Lim yu bari dana ko tudd ne sama borom nangam ji lim bi nga xam ne ab lim baatu kax boobu 28 lay rek, waaye yenn 28 la leeralu ko, kon na xamuñu ko. Baatu la je kon lu ñu ci doon loo xam ne da ko tënkoon wax ko te leeralu ko mënuñu ko xam, suñu dégg àggul foofu. Kon baatu kax daal 28 lay tekki, lu mu jaayanteeg boromam la, waaye 28 yan la nag loolu moom xamuñu ko. Kii ab laaj la bu fi lot nee na wasilatu ruboox lay laaj. Dañ ne bi mu ko bind Uwaysul Xarani yu dafa bëggoon a dikkaat jamono, nee na ndax tër bi yoo ko walla. Waa wax nañ ne bi mu bindee wasilatu ruboox Uwaysul Xarani yu kilifa gu mag a mag la ci gaay Yàlla yu njëkk yi la bokkoon. Wax nañ ne daje naag jamono yéen bi saaslam ci ni ko ci ni mu rote ci nettali yi, ba yéen saaslam daane leen wax ne ñoom saabi ne leen ku ko ci gis na ko ñaan loo. Ba wax ne ne Sidna Omar Yàlla dogal moom gis na ko daje naag moom ci àll bi, nga xam mu laaj ko di bi mu sàkkoo ci moom ñaan, mu ne ko yéen ñi ngeen yéen ñi sës ci yéen saaslam ne na ngeen di ñaan loo kenn, ñu ne ko yéen ko yu saaslam mën waxoon ne bu ku la gis ñun na la ñaan loo. Bañ laaj ko sax ay laaj ci yéen saaslam, waaye loolu waxtaan bi tax koo jóg, waaye ñu xam daal Uwaysul Xarani yi kon ku dem ba yéen saaslam di wax ne ku ko gis na nga ko ñaan loo, kon nga xam nekkul ko woyof. Ñu ne Sëriñ Tuubaa bi mu bindee Wasilatu Rabu ba noppi nag Uwaysul Xarani dafa bëggoon deesuwaat jamono ba ànd ak Sëriñ Tuubaa ngir li na ci Sëriñ Tuubaa. Kon gannaaw Sëriñ Tuubaa ko wax dem na ba gaa yi Yàlla yi fi jiitu woon lu ne dara ju nekk ñu am ko ci Yàlla bëgg a deesuwaat ngir toppaat ci sa gannaaw bokk ci si taalibe ngir jariñu ci yow, kon lay Sëriñ Tuubaa kon suñu Boroom rek moo xam na loola. Kon ñi nga xam ne ñun la suñu doon taw féexal ñu ànd ak war nañoo sant Yàlla bu baax a baax te dolli suñu pëste gën a góorgóorlu bu baax a baax ci ni ko mbokk yi jiitu woon waxee, ni ko imaam waxee léegi ak ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee léegi. Kon ñoo xam Sëriñ Tuubaa rek fi nekk, la am solo mooy am nañ ko kenn amut, nañ ko jàpp nuñ jàpput kenn, nañ ko jàpp nu kenn jàpput kenn, suñ ko defee rek jariñu ci moom àdduna ak àllaxira. Kii na ajura lasi nafaani walam yatub shaqawatan tadum fi umil kitab naasaani la ajur. Dafa ne kii xëccoo ak man wala bare sa nii, kii léewatoog man ci àdduna wala mu may xëccoo man wala mu may weddi, nee na ak texee dem lu ñu bind la ca ndeyi téere yi muy lawhul mahfuus. Koo xam ne ku ma weddi la man Sëriñ Tuubaa wala muy xëccoog man wala muy léewaatoog man, nee na ak texee dem ca lawhul mahfuus lañ ko bind. Shaqaawatan tudoomu fi ummil kutub. Kon loolu rek ba tey dafay firndeel rek li ma waxoon léegi ci gannaaw, ndax Sëriñ Tuubaa niñ mën a jariñoo ci moom ni la mëneesee loru ci moom. Soo ko tegee fu kenn tegut am ci moom lu kenn amut.
Ci jëmmi boppam njëriñam lay laaj, maanaam jëmmi bëgg xasida am sopp ko.
Bëgg.
Waaw, loolu lay laaj.
Waaw, Man nga ñe ma mënoo ne kenn ci ëpp ab yool, waaye ku ne nag xëy na am na lu nu gën ci moom. Su dee ki nga xam ne su ko yëkkatee dana neex, dana tàbbi ci xol, te du ca puukar yu du ca damu, yëkkatee gën ci moom. Ki nga xam ne baatam neexut ba bu ko yëkkatee du neex, wala du mën a tàbbi ci xol, wala du wow, te bu ko yëkkatee mën na caa gis sa wala mu gis ca boppam, kooku yeloo gën ci moom. Su ko dee bind ga ak jàng ga it lu mu ci mën a doon ak njariñal boppam la. Koo man di boole ñaar yëpp moo gën. Waaye ku koy bindi nag daañ ca sart yi mi ko na nga fexe ba la ngay bind mu doon lu wow. Na waxtu ba bindee xasida yàqu ko rek day mel dafay tàbbi ci waxal Sëriñ Tuubaa lu mu waxut, te wal iyaasu billaahi ta'aala ci waxal ko toll Sëriñ Tuubaa lu mu waxut. Te waxtu ba bindee bind lu bokk lam bindoon def bind ko nee na rek léegi mel na ne soppi nga ko lam def bindal ko lu bokk lam bindoon, mooy waxal nga ko lu mu waxut, te lu wal iyaasu billaahi ta'aala la ci mën a juddoo. Kon ka koy bindi na fexe ba doon koo xam ne dafay doon ko wow loxo, ma su doonee borom xam-xam moo gën, ka nga xam ne bu dafay jàng naxwu bu ma neex xam arut boole ca moo gën. Loole su ko defee kooku yàlla mën na ko dimbale ba la muy bind yàq du ci am. Su ko defee ka koy jàng bañ koy yàq. Su ko defee ku mën a boole ñaar yi yëpp nag di ko bind di ko jàng, lu ci nekk ay golo boppam, lu ci nekk rek nit ki mën na cee jariñoo, mën na cee àgg ci dara jooy kawe kawe. Su fekkente ne ak lu mu ci doon muy kuy yëkkati muy kay riim, ku ci nekk nag nam ca jariñoo mag ca pas-pas ba mu jiital rek, pas-pas ba mu jiital ak la ko tax di def. Su koy ca loolu la ñu rawantee. Waaye ci jëmmi jàng gi nag moom ñoom ñëpp a yem, ndax kenn ku nekk ak la gën ci yow boo ko defee moo gën ci yow. Waaye nag ña nga rawantee nag ca sellal ga ak pas-pas ba, kenn ku nekk la pas-pas ba nga jiital. Bëgg xasida nag moom, ndax ki ko bëgg rek moo koy jàng, te bëgg ko bëgg Sëriñ Tuubaa la. Te wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu. Xasida bëgg ko rek mën naa jural nit ki taxe tey ak goog ëllëg, ndax bëgg gi moo lay may nga jox xasida la mu laaj, ci di ko jàng, ci di ko fonk, ci di ko toppatoo, ci di ko sellal. Loolu nag ña ngay rawantee ca def ga, ca nañu rawantee ca bëgg ga. Moo tax ku la ko gën a bëgg ëpp la ci njariñ, ndax ku nekk na nga bëgg la nga bëgg rek noonu nga ca doxee. Te xam nga benn sha'ira bëgg ga mooy sax gam ca sax waxtu nekk di ko jàng ak di ko sellal ak di ko jox yitte. Loolu moo ne bëgg nga ko, te boo bëgg googee nag ak jàngoo nga di jariñu, loolu moo lay jariñ ca ngay rawee itam saykam yi nga xam ne àgguñ ca foofu nga ca àgg. Moo tax malaaka yi bëgg ko, yonent yi bëgg ko, ni ko Sëriñ Tuubaa wax ci éminam, ñëpp bëgg ko. Kon nag rawatina nag ñun Samba Sura Bali si, kon nag ñu war nañoo wax ne nag foofee nga xam ne fa la malaaka yi ñëpp nekk ci bëgg xasida.
Waaw, xam naa ku ci déggul laaj.
Ñu ngi ñaan yàlla boole dimbale, boole defal tawfeex, ndax waxtu def jot. Yàlla nañu fi dajewaat nëgën déwén, te sunu Boroom nangul nu yëngatu yëpp. Barke Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
باقي سورة الفلق وسورة الناس أسايا من قلق واكتب له صلى عليه بسلام في آله وصحبه باقي السلام بكل حرف من تي الحروف بسارة ينمو بها محروف.